Di wax rek comme noo loo am dee, noo tollu dee, noo mel dee moom.
Waaw. Bilaay.
Kon simple rek, oyofal, mën a ànd ak ñi, mën a bokk ak ñëpp.
Mhm.
Kii moom dañ koy bëgg bu baax a baax a baax. Li may wax Liiru Jaan rek, su ma waxee ma ne ko man ëppale wu ma Géejawaay, parce que man sama rakk yu bëri Géejawaay lañ juddoo. Sama papa def na presque 30 ans Géejawaay.
Mhm.
Kon foofu yaakaar naa li wër lycée Limamou Laye, Njaareem Limamou Laye moom, xam nga nit ñi xam nañ sama papa bu baax a baax a baax.
Ndeysaan. Mhm.
Ñoom safara suñ kër yi ñoo jàkkaarloo woon, ñoo fawandoo, rakam yi Aline ñëpp daanaka ñoo fawandoo.
Ndeysaan.
Kon waaw, foofu moom mën nañ ne benn la.
Mhm.
Mais nag gars yi moom des fois xëy na nañ lay gis nii, wala gars yi dañuy gis si sax nii seen kanam sax am fu ñu la dëkkal ne Iba
Mhm.
Effectivement.
Kane kii mooy mbërëm, wala Iba Kane fii la far toog di ko waxtaan, wala xam nga yu demee noonu quoi.
Waaw.
Mais waaw,
Ak ñoo dépassé loolu.
Yooyu nag moo war a jeex si làmb.
te yooyu li may wax rek, loolu amul si sport.
Mhm.
Sport même boo nekkee journaliste far sax yoroo ndam, yàlla moo yor ndam.
Dëgg la.
Te loolu tey sportif dëggantaan tey philosophie bi nga war a am mooy yow yaay jaayante li tax tey nga jëli ndam li.
Waaye yow jegewoo sax géew bi.
Yàlla nag moo yor mbiram. Waaw, yàlla nag moo yor mbiram, mooy xool ni mu soobee.
Yow jegewoo sax géew bi, yaa ngi yor sa micro di rapporter.
Mais en tout cas moom, waaw, moom ñu ngi koy encouragé, di ko félicité waat, parce que gis nañ ne découragé wul ci affaire yi.
Ndeysaan. Mhm.
Xëy ku nekk gis nañ xam ne làmb dafa métti, boo amul yenn moyen dafa métti, boo amul yenn jàppale dafa métti, boo bokkul ci mafia yi pour nga am combat rek c'est tout un problème.
Dëgg la. Mhm.
Te
Mais
Mhm.
xam naa ne moom yaa ma gën a xam, moom du bokk ci mafia yooyu noonu.
Mhm.
non, boo
Mais en tout cas ñu ngi koy encouragé, di ko félicité. Am na combat nag mu mag Mbagnick Kaïré, ñu ngi koy si encouragé bu baax, di encouragé tamit amul frein, parce que làmb moom dafa métti.
Waaw. Mhm.
c'est que
Bàyyi boo bëggee boole làmb ak liggéey surtout day métti, yaa ma gën a xam daal.
Wala waaw, il faut nga liggéey tamit de.
c'est que dogguma la nag, mais làmb mafia dafa am lu ko gën a wóor. Xam lu ko gën a wóor? Def dara ci làmb moo gën a wóor mafia.
Waaw.
Dëgg la.
Xam nga nit mën nga koy wommat di ko gis nga par exemple tey am na mbër yoo xamante ne gis nga yàlla na ma yàlla jéggal, mais am na mbër yoo xamante ne ñu ngi leen di yóbbu foo xamante ni egguñu fa.
Egguñu si digg bi sax.
Léegi après loolu jafe-jafe la lay indi ci say combat, ci sa làmb lay indi jafe-jafe.
Dañuy wàccaat sax. Waaw.
Dëgg la de.
Waaw, am na foo am boo fa amee erreur pour nga rek la waat mën a nekkaat ci làmb mënatul nekk.
Mhm.
Déedéet.
Loolu moom mooy waral tey ji ñu ne kii dem na ba si kanam làmbam yàqu wala làmb noonu. Mbër nga am fooy jaar.
C'est ça.
Bu njëkk ba ngay spécial da ngay bëri ay trois spécial, quatre, mais da ngay gis booy léegi booy ba am cinq combat rek bëri grand combat.
Neen du si am kii quoi, neen du si am play.
Moo tax seen palmarès gën a bëri ñu seen
Waaw.
Waaw.
palmarès.
Voilà, noonu la demee nag.
Mhm.
Waaw,
Macha Allah.
Dëgg la.
di
Donc mën nañ xam yow lan nga bokk ak ki nga xam ne moom mooy Lirou Diane.
waaw, liiru suma mag la.
Mhm.
Waaw, suma grand la, suma mag la, parce que liiru man boo déggee sànq ma ne xaw ma suma papa.
Mhm.
Waaw, suma papa dafa gaañu 2 mois 3 mois ma judd.
Mhm. Ndeysaan.
Papa yi liiru laa xam.
Ok.
Waaw, papa yi liiru moo nekk suma papa yi jille la.
Mhm, mhm.
Waaw, moom laa xam, moom laa doonee bëre bi sax, parce que moo ma daan yóbbu mbab.
Ok. Ok.
Kooku bu doon dund ba léegi yàlla ko yàlla xaraa jana, kon champion laa doon, parce que dafa da doon bëri bëri na lu mu def ci man daal, lu bëree bëri loo xamante ni xam nga rek munu moo koy wax sax du mu fi jóge.
Mhm. Dëgg la. Mhm. Dëgg la.
Waaw, moom mu amoon yaakaar nag ci man trop, mais yàlla teel ko jël.
Mhm.
Bi may bëreeg Ama Baldé, sama combat man ak Ama Baldé la gaañu mbapat.
Ndeysaan.
Yow Ama Baldé meen.
Bëri ngeen ba pare.
Waaw, bëri man ak Ama Baldé guddi gi may jamono yi may bëreeg Ama Baldé ba mbapat, man ak moom 750 000 la ñu fay. Boobu fay boobu duñ ko fay kenn si mbapat. Ñoom mën soon mbay ma jaaga ñoo ko tëgg.
750 000. Ah.
Zoro, Père Zoro.
Waaw, Père Zoro ñoom ñoo ko tëgg.
Mhm. Yow Ama Baldé.
Man ak Ama Baldé mbapat bi 4 heures fees na, billet 3000 la woon xaw ma 2000.
Ndeysaan.
Fan la woon, fan la?
Ah, Zilba Souleymane Ba.
Ah, Souleymane Ba la amee woon.
Waaw, daf fees dell.
Mhm.
Sa koñ mooy sa koñ bi rek.
Waaw, waaw.
Mhm. Combat boobu nu mu demee? Parce que dama Ah, yow nan la demee combat boobu?
Ama Baldé moo ma daan. Ama Baldé moo ma daanoon. Mais ah, làmb jooju Sa Thiès moo bëree spécial bi ak wextan, benn waaye bu
Mbapat boobu.
Ndeysaan wextaan.
doomu benn sëtu Mor Fadam.
Mhm.
Waaw, wextan, ñoom ñaar ñoo bëree woon.
Wextaan waa xam nañ ko. Mhm.
Mhm.
Waaw.
Yow boobu ak Ama nu mu demee woon ci biir combat bi?
Non, man ak Ama si biir combat bi dañoo bëre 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 bu gaaw bu garaaw lañ bëre man ak moom, parce que dañoo bëre, dañoo léewtoo nii, mu daw mu sëgg nii di ma, mu daw di ma appel ma di ma songu, may dajeek moom nag mu fàq ma.
Mhm. Mu fàq la.
Waaw, moom ma daw surux ci biir, surux ci ay tànkam quoi.
Waaw.
Waaw, jàpp loxo bi nag di ko prise, mu soow sama ginnaaw,
Ndeysaan.
Yow yaa ban année?
sama épaule bi dugg suuf. Waaw,
Mhm.
Ban année la woon?
boobu 2000, 2009,
2009.
2009.
Fekk na mu
2000, 2000, 2008, 2008.
2008.
2008 waaw.
Ama Baldé dañoo bëree mu dugg arène, dañoo bëree mbapat mu dugg arène.
Mu dugg arène waaw, parce que 2009 la dugg arène.
Moom ñaari yaar lañ tëggoon làmb ji amul, ñu tëgg suñu combat, ñoom man sama ma jaar combat bi am.
Ñu fay la 750 000.
Waaw, làmb jooju ñëpp dañ ko doon waxtaane. Boobu muy toj Pikine, may toj Géejawaay.
Mhm. Mhm, mhm.
Ndeysaan.
Man Géejawaay toog naa 15 ans mbapat, góor waru sama dënn, kuñ fay di daan naa la.
Ah.
15 ans.
Barke Seydina Muhammad. Bëri naa mbapat, bëri naa 39 combat mbapat, 8 défaites, am naa 35 drapeau, Su fekkee lii may wax du dëgg, yàlla bu ma koor gi raw.
Cey.
Rawal.
Ñan nga daan mbapat?
Mbapat ñi ma daan bëri na.
Mën nga leen lim?
Mbapat amoon na, c'est que am na mbër yoo xamante ni bëriwuñ arène te dañoo bëri mbapat danger woon.
Te dañoo bëri ba toj mbapat.
Daa waaw.
Amoon na kuñ doon wax Birame Ndiaye numéro 2 tam gàttoon.
Mhm.
Mën a bëre.
Mhm.
Doon tent bopp bi El Hadj Thiam.
Mhm. Dëgg la.
Kooku dàqoon mbër, kooku mbër yi bëri daan na leen, mbëri grand ko mbëri roi des arènes sax daan na ko.
Mhm.
Birahim deux boobu.
Bu kooku dafa mënoon bëre, mën song.
Ndeysaan.
Waaw. Mais man nag sama yax moo ndawoon.
Mhm.
Bi ñuy bëre man damaa tuuti woon.
Mhm.
Waaw, moo tax làmb yu bëri ay lese laay bëre. Su ma bëree lese léeg-léeg Amadou dajeeg Amadou Sarr may ko, wala ma dajeeg commissaire may ko.
Ndeysaan.
Waaw, moo tax Modou Lo du bëréew ma ak moom làmb yu bokk nañ ay làmb yu bëri, mais bëréew ma ak moom.
Bëri
Mais jamono jooju gëm nga ne bu ngeen daje woon mënu ko daan Modou Lo jamono jooju.
Musuma bëre moom. Kan? Non, jamono jooju man ku ma mënu woon daan amul. Am na benn làmb bu ñu defoon fi ñuy tëj xale yi mooy farbe bi. Benn làmb bu fa amoon.
Waaw, forme.
Jour boobu Amadou Sarr ak Modou Lo ñoo daje demi-finale. Man ak commissaire ñoo daje demi-finale.
Mhm.
Jamono jooju man mënu ma daan commissaire.
Ok.
Ok.
Parce que commissaire moom moo pot doole. Mais Père Balla dañuy commissaire Maguette Seck mën na daan moom rek fi mën a daan Modou Lo.
Waaw. Mën na daan Modou Lo. Ok.
Waaw, parce que Modou Lo mën na ko xeeb mu daan.
Mën na ko xeeb mu daan.
Mhm, mhm, mhm.
Waaw, parce que yor na bëre bu ko daan.
Ok.
Léegi Amadou Sarr kii nu mu tuddati commissaire daan ni du ma may parce que lu mu ku am nag sa kër baa ngi koy yóbbu.
Mhm, mhm.
Ñu bëre man ak moom commissaire daan na.
Ok.
Bi mu bëree Amadou Sarr Modou Lo daan ko.
Mhm.
Xam nga lu ma la léegi Modou Lo daje commissaire daan commissaire.
Waaw. Cey.
Jour boobu Modou Lo moo jël télé bi jour boobu.
Modou Lo jeexal na Guédiawaye.
Déedéet. Moo tax man làmb ji damay toog dégg ñuy expliquer. Xam nga làmb sport bu amee da ngay wax dëgg.
Mhm.
Man damay toog dégg ñu naan diwa dàq bëri noonu, mais Modou Lo ku ko dàq bëri si làmb ji man gisuma ko.
Ah,
Barke Seydina Mohamed en tant que man mbër.
même moom ak Balla Gaye 2.
Non, dama ni mbër mu mën di doon si làmb laa lay wax, dama la Modou Lo ku ko dàq bëri si làmb ji man gisuma ko.
Waaw. Modou.
Gisoo si lu tax si yan qualité nga gis ne moo tax
Soo ma su ma waxalee sama yàlla. Waa qualité bëri yi ma gis si Modou Lo gisuma ko si benn mbër.
mooy lan, yan qualité la?
Ok.
Waaw, Modou Lo bu jekkee daan, bu jekkee dee daan.
Loolu la rek.
Kooku mbër la.
Dëgg la.
C'est que bu ñu waxantee dëgg quoi, bañ a naxante.
Mhm.
Waaw.
Man nag sport du ma ci wax, du ma ci lancer kenn fleur parce que sport yàgg naa ci.
Mhm, mhm. Si si
Dëgg la.
Man fi mu toll nii mën naa préparer mbër dem mu bëri daan.
Dëgg la.
Mën naa préparer sama bopp man kase làmb dem bëri daan parce que yàgg naa si làmb.
Waaw.
Dëgg la.
Dëgg la.
Xam naa lu ma war a liggéey, xam naa lu ma war a def. Mais dama la Modou Lo mbër bagage yi mu yor, mbër yi ko yor bëriwul ci làmb ji.
Bëriwul ci làmb.
Dëgg la.
Mhm.
Soo ne benn doonu ñaar.
Mais
Yan bagage la yor?
Bagage su mën a bëre.
C'est-à-dire mën a bëre.
Waaw, man Modou Lo fekk naa ñu yenn ko ba ci kaw mu daan. Modou Lo wër nañ ko ndomb ma fekk mu daan.
mhm.
Modou Lo jël nañ tànkam mu daan.
Ouais.
Waaw, loolu doy na waar.
Waaw, Modou Lo moom xeetu ndoxtu bëre bi nekk si moom gisuma ko ci làmb quoi, gisuma ko ci mbër yi quoi.
Bëri na de.
Moo tax bi mu jëlee booy yi man sama xel vraiment vraiment chaque jour musuma jox benn booy favori.
Dëgg la.
Parce que ndoxtu bëre bi nekk si moom, Modou Lo lu mu gën a tàng yaa ngi gën a yee ndoxtu bëreem te tàppet nekkul ci moom.
Déedéet.
Waaw, Modou Lo baaj ba tas na làmbu, baaj ba tas na parcelle ñëpp daw mu taxaw ci digg géew bi sama kanam.
Allah.
Mu taxaw ci digg géew moom kase.
Mhm.
Dañoo wut kër guñ ko dugal. Dawul dik dawul puusewul. Te nit nag ku la àq dana kaana morom.
Mhm.
Bu lay rey tamit da ngay wax dëgg.
Mhm.
Wax sa mbaaxu waaye du wàññi sa mbaax dara.
Dëgg la.
Waaw.
Mais gisoon nañ tamit mu.
Mais Modou Lo bëreem ak bëreem Balla Gaye dañoo méngoo.
Ñoo méngoo.
Modou Lo li muy maye loolu la Balla Gaye bëgg.
Ok.
Waaw, ay coppet fii coppet fii te loolu Modou Lo daf ko mën.
Mhm. Mhm.
Man Modou Lo bi muy bëreeg Eumeu Sène man xamoon naa ni Modou Lo day daan Eumeu Sène. Te loolu am na ku ma ci toogal sax wax ak moom ci loolu.
Eumeu Sène. Foo ko tegoon loolu?
Parce que ndoxtu bëre bi Modou Lo yor, Eumeu Sène ndoxtu bëreem day yee bëre Eumeu, day yee bëre Modou Lo.
Mhm. Ok.
Waaw, Modou Lo li mu bëgg ay coppet tànk ay kii loolu daf ko bëgg, daf ko jàng bëre.
Mhm. Dinañ ñëw foofu. Iba, may ma tuuti ma laaj ko Baye Balla seen départ bi. Bi ngeen di dem Mbapat, am na ay mbapat yi ngeen àndoon ak Balla Gaye, ak Balla Gaye de Elton ak kii, nak ngeen daan demee, nak da ngeen di def regroupement ak naka ngeen daan àndee ak moom pour dem mbapat?
Waaw, ñun bu ñu comme par exemple bu ñu nee bu ñu entraîné lundi, mardi, mercredi ba samedi par exemple, xam nga làmb danaan am vendredi, samedi, dimanche mbapat.
Ouais. Mhm.
Léegi vendredi day xamal ni am nañ làmb bërëb sàngam.
Mhm.
Mais bu ñuy dem fii la ñuy daje, ñu groupe boo ñu dem. Ñun dañ daan daje. Léegi lañ commencé sax di ngemboo, ku nekk di ngemboo sa kër. Ñun école ba la mbër yëpp daan ngemboo. Balla Gaye bëri na ba bëri grand combat, école ba lay ngemboo.
École ba lay
Moom Issa Pouye bi sax école ba lay ngemboo. Waaw, ñun dañ daan def regroupement école. Daje àndandoo groupe dem jël super dem. Su ñuy ñëw ko am 200 indi, ko am 100 indi, ñu di jël super dem. Balla Gaye, Père Balla doxee na Assane Diouf ba Géejawaay.
Père Balla.
Làmb ju tas, waaw, mënuñu am oto. Mu ànd ak ñun di dox Assane Diouf ba fii Cambérène la ñu amee oto.
Moom Père Balla.
Ngeen di waxtaan.
Waaw, Père Balla, waaw, ba tàyyi, du benn yoon, du ñaari yoon. Moo tax man Père Balla, oh, defaluma ko dara mu gaañu quoi.
Dëgg la.
Mais doomam, lu ma fu ma nekk dama koy ñaanal moom tawféex.
Youssou Ndour.
Am ndam, waaw, ku muy bëreel yàlla na ko dal. Waaw, parce que man loolu laa mën a fayee Père Ba.
Si.
Ak bu ma yàlla suturaalee ma am dara, fu mu mën njabootam nekk, su ma ko mënee dem def fa dara, def.
Est-ce que jàpp nga ni lu mu def si yéen, si seen mbër, yenn seen écurie wala
Non, li mu def ci suñ dund, suñuy papa sax def ko suñ dund.
Est-ce que am na ku ko mun ku ko fay li nga xamante ni def na ko si yéen?
Waaw, man mën na am na ñu ko, mën na am ñu ko fay. Parce que tamit moom, man daal xam nga sama bopp laa xam.
Dëgg la.
Def na ci man loo xamante ni su ma bàyyi def ko ci man, su ma yaay def ko ci man. Te maa ngi ñaan yàlla balaa may dee yàlla suturaal ma, ma fay njabootam wala ma mën a fay doomam.
Incha Allah.
Loolu laay ñaan suñu borom. Parce que tey suñ demee man ba ñu wax Maguette Seck di ma xam, yàlla ak Père Balla moo tax. Man école de lutte Balla Gaye, man maa fa dugg te duggoo ma fa këyit.
Ndeysaan.
Man Sakka Joor laa doon ànd. Guddi ak bëccëg.
Ndeysaan.
École de lutte Balla Gaye bi ñu formé ba am ba mu am, ñu am at. Ci lañ def anniversaire. Ma bëri seeg Baye Ndiaye ak commissaire. Samedi ak dimanche. Ñaar ñooñu ma daal leen ci la Père Balla, sama papa nekkoon ci mbapat bi. Père Balla ni ko dama bëggoon Maguette Seck ñëw ci équipe bi. Looloo mu indi école de lutte Balla Gaye. Ma ñëw fa. Boobu ba léegi mosuma fa jóge école de lutte Balla Gaye. A nekk fa lay bàyyee bëre bu soobee yàlla.
Incha Allah.
Waaw.
Sa diggante ak Balla Gaye de?
Non, Balla Gaye sama diggante ak moom nice. Balla Gaye moom sama waay la, suma xarit la. C'est que xam nga la mooy problème bi? Ñun dañoo ànd ànd boo xamante ni ñun ku gis sa morom dofoo jina jàpp la. Parce que ñun jaayante wuñu woon.
Dëgg la.
Ñun bi ñuy ànd muy metti, dañ doon ànd jóge camp ba. Suñ fa jógee li jënd ji luñ lekk. Suñ fa jógee dem géej 2 heures. Lali fa suñ 2 heures ci ngoon.
Bi waaw.
Lali fa suñu ngemb géej. Tëdd fa di bëre bëre sans ngemb, bëre lal suñu ngemb fay boobu suñu ngemb day xeej. Ñu lal ko fa, fóot ko ci géej gi. Lal ko foofu ba di bërentu foofu ba mu wow. 4 heures ñu ñëw stade, ñu ñëw école. Kon ça veut dire que ñun dund nañ, ku ci nekk xam nga sa morom. Balla Gaye su doon bëre tey, su ma ñëwee ci fa muy bëree amul lu muy wax parce que xam na ma. Man ciment laa, benn yoon laay tooy. Te dafa am loo xamante ni man dama yaakaar ni mission bu mat, xam nga mooy lan? Ngeen nekk 10 nit. Ñu am roi des arènes am ci yeneen i mbër, yeneen i mbër am si, mooy roi, mooy mission bu mat. Moo tax man Balla Gaye mënuma ko yéene lu bon, mënu xalaatuma yéene ko lu bon. Parce que sama mission man ak moom man na. Waaw.
Jërëjëf. Ah, ñu bàyyi ko mu soufflé, ñu dem na Demba bu kan ñu dem si revue de presse bi, revue de li ñu fi am à notre disposition, ñu commencé.